Dañu yeewu si fajar, sama rakk bi woo ma, mu ni dañ ko woo ni ko place bi dajji nañ ko. Léegi moom bi mu ñëwee ñu remarqué ni man bi ma agsee remarqué naa ni saako meew yi ñu jëndoon gars yi laal nañ si, aussi diwlin bi tamit laal nañ si ak yeneen meew yu ndaw yi. Aussi xaalis bi tamit liñ fi bàyyi woon si weccet démb dañu yàkkamti woon wàcc si parce que bi 19 di jot boobu gars yi dañu doon bañ pour gars yi fekk leen fekk yooyu di leen wax lu tax wàcce goo leen, tax ñu profité wàcc. Xam naa ñu fàtte xaalis bi noonu ci kaw weccet yeeg yooyu. Gars yi bi ñëwee yóbbaale nañ ko. Aussi xaalis waa daayira bi nga xamante ne bii ci sëñ Moustapha lañ ko daan jox, gars yi di ko dajale depuis booba léegi maa naa leen ñu yóbbu ko sax, mais xam naa gars yi ñu xawoon ko négliger, moom yóbbaale nañ ko. Am na beneen condamné boo xam ne awa moom ko joxoon tamit, moom moo doon def chaque jour condamné màggal la, mi ngi ko doon def par chaque jour mu boo jaayee ba wàcc ñëw bàyyi fi pour di ko dajale màggal, yooyu yëpp yóbbaale nañ ko daal. Xayma bi daal man du ma doon xayma ci xaalis moom, xam naa wala de 2 millions war na fi jóge. Sécurité réew ñun moom li ñu bëgg moom wax dëgg mooy ñu defaral ñu marché bi, sinon buñ ko mënul defar boog ñu marché la ko, ñu xam ne fii nekkatul am marché. Yaa ngi dégg, loolu lañ bëggoon daal ñu jàppale ñu. Su ko defee tamit sécurité bi fii tamit ñu gën ci taxawaat Ngiraaneen, c'est parce que Ngiraaneen ñàkk na sécurité trop. Aussi place yi fii même tey ji waaye dañ may war bari ki demoo Njaay lañ dajji fii benn place borom gerte bi may woo sànq ni di ma masawu. Bari na daal ay dégâts yu mel ni yu mu fi am. Borom wari bi taxawoon fii ñu dajji tey moom bii mooy quatrième fois ñu koy dajjee.
Jili Ñang, Jili Ñang. Waaw, ñun moom affaire bi sama benn waay bu ne ci marché bi moom moo woo téléphone ay 7 heures dama xamal ne ma sa place daj nañ ko. Waaw, léegi bi ñu ñëwee fekk ñu dajji ko, donc xaalis bi fi nekkoon ñu jël ko ak ay quelques bagages.
Xaalis bi ñaata la?
Xaalis bi mi ngi tolloon si 25 000 rek, ay bu xaalis ba kii ay weccet yu ñu fi bàyyi woon la, weccet bu sew waaw.
Yan bagage lañ fi yóbbu?
Ay parfum ak ay quelques diwkaay yu xaw a kii rek. Waaw.
Da ngeen a teel a wàcc?
Waaw, dañoo teel a wàcc waaw. Waaw, parce que 8 heures suñu kër la ñu fekk.
Couvre-feu.
Waaw, comme ni ñu ko expliqué. Ah, maanaam ñu jéem ñoo dimbale rek, wutal ñu sécurité pour boo xamante ne mën a ñëw di ñu sécurité suñu place, comme ñooñu wax nañu en 8 heures na ngeen ñibbi, ñu ngi def comme noonu li nga xam ne moom la ñu sant ñu ngi koy def. Léegi Am nañ gardien kay.
leen gardien?
Waaw,